Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ndeye Gueye moo ngi ne. Ndeye Gueye. Oh.
Ni la ko joxe la waxee ma ngay dem.
Ndeye Gueye moo ngi ne. Ndeye Gueye. Oh.
Ni la ko joxe la waxee ma ngay dem.
Voilà mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Waa kii yaa ngi noonu, waa élément BIP yaa ngi noonu di indi ñi nga xam ne ce sont les concernés, muy Nabou Leye ak yeneen présumés meurtriers yi nga xam ne ñoo def loolu ci jëf ju ñaaw ci muy Aziz Dabala. Oto baa ngi noonu di soog a yegg si. Ils vont faire descendre nag les présumés meurtriers yi nga xam ne ñoo rey kii di Aziz Dabala ak kii di Wali. Ñoom nag ñoo ngi nii def seen liggéey nu mu waree. Voilà, di ko jébbal procureur bi ginnaaw ba ñu defee ay heure d'audience, du ma ne sax ay heure, ay jour d'audience yi nga xam ne jot nañu déglu kii di Nabou Leye ak Assane ak Ousseynou ak kii di Serigne Sarr ak ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñoo def jëf ju ñaaw bi ci Aziz Dabala. Li xew nag mu ngi xewee woon foofu noonu ci Pikine. Tey ji nag ñoo ngi koy jébbal procureur bi, moom tamit mu mun a def liggéeyam bi war, ñu war a mun a def seen jéego ba ñu war leen atte daan leen ci jëf ji. Enquête bi nag dina poursuivre parce que lii ba léegi jeexagul. Enquête préliminaire bi nga xam ne defoon nañ ko mooy waa division des investigations criminelles, muy waa DIC. Leneen li des moom mooy procureur bi mu jël dossier yi, moom tamit mu def li war, jébbal ko juge bi, ñu mun leen atte ci ni mu gën a gaawee. Waaw, gis ngeen élément de la BIP yegg si nañu léegi nii. Les éléments de la BIP yegg si nañ léegi nii. Léegi nag li ci des mooy ñu bàyyi xool déroulement scène bi nga xam ne jot na am fii nii ci tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. On va vous faire parler les images.
Ñoom Ibou Biaye, ñoom Salif, mu nekk lu am solo loo xam ne lu historique la bu xale bi jaar si wàllu danse. Ñu ñuy wax ne dafa mbapatu, mais loolu mooy dëgg. Aziz Dabala dafa tarbi li nga xam ne mooy aar. Mu nekk lu am solo loo xam ne dana leen indil historique bu Aziz Dabala si wàllu danse. Jekku-jekk rek di feeñ à la télévision, di génn ay clip. Jekku-jekk rek di def li nga xam ne moom mooy théâtre. Dafa jaar si li nga xam ne mooy mbapatu, jaar fi nga xam ne moom mooy Nabadji NBA, jaar fi nga xam ne mooy jàmm ji gannaaw raay, jaar ASC Pikine, muy doomu Pikine bi nga daan dégg si Oscar des vacances jamonoy 2008 2009. Mu nekk lu am solo loo xam ne Aziz Dabala jaar na si. Gaa yaa ngi nii di leen dugal.
Voilà les éléments de la BIP, ñoo ngi noonu di dugal seeni oto. Ñoo ngi noonu di dugal seeni oto ginnaaw ba ñu defee seeni enquête ba xam exactement les présumés meurtriers yi nga xam ne jàpp nañ leen ci dossier bi nga xam ne concerné leen Aziz Dabala ak keneen kii di Wali. Voilà les éléments de la BIP, ñoo ngi noonu nag di dugal seeni oto, jébbal les présumés meurtriers le procureur pour mu mun a yeggali liggéeyam bi nga xam ne war na ko def. Voilà, si vous voyez bien, ils sont en cascade. Très bien même préparés. Vous avez vu, ñoo ngi dugal seeni oto. Lii firndeel ne kat que Les présumés meurtriers ñoo ngi ci biir oto yi, ñoo ngi ci biir élève oto yi nga xam ne ñoo ngi koy dugal foofu noonu ci palais de justice bu Pikine. Voilà, ñoo ngi noonu di dugg, oto yee ngi noonu di dugg, oto yee ngi noonu di dugg. On peut pas tout voir parce que boo leen seetluwee, ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ne kat que wala am nañ njort ne kat que ñoo def jëf ju ñaaw bi ci Aziz Dabala, ñooñu du ñu wane seeni kanam parce que dañ leen di juste xool nan lañ leen di protéger ci image yu internet yi nga xam ne ñoo ngi koy gis. Du ñu mën a gis seen kanam, mais di ngeen war a mën a xam ne probablement, sûrement que ñoom ci oto bip yii nii lañ war a mën a nekk.
Mën naa jàll.
Voilà, vous voyez bien, dugg na ci biir oto bi, dugg na ci biir. On va nañu jéggi xool. Non, juste c'est des corps secrets, jéggi warul mun a nekk. Fuñ la yam loowee foofu nga yam, mais daal dinañ leen wax ne kat que pour leen gër leen firndeel Nabou Leye et compagnie, muy Assane, Ousseynou, Serigne Sarr, ñoom ñëpp, on peut bien dire que ñoo ngi noonu di soog a yegsi. Voilà, dégg ngeen, vraiment on apprécie bien le bon travail que la DIC a su mener durant On ne fait que tag. Voilà, yéen a ko gisandoo, il y a une foule immense. Devant le palais de la justice, ñi nga xam ne ñoo ngi jéem a xool les têtes yi nga xam ne bugg nañ leen ràññee ci nga xam ne ñoo def ray bi nga xam ne concerné na Aziz Dabala ak kii di Wali. Mais on ne peut pas aller loin. C'est interdit de filmer l'enceinte. Mais li ñu leen mën a wax daal mooy oto bip yooyu noonu dugg mooy oto bi nga xam ne chargé na les présumés meurtriers, muy Nabou Leye et compagnie. Comme ni ma leen ko waxee léegi, mbokk téléspectateurs yi, dinañ leen jëlal ay intervenants, ñenn ñi nga xam ne jàpp nañ ne ah gis nañu ay tête, wala ñii fekkee nañ Nabou Leye nuñ ko wàccee, wala ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ne ce sont des présumés meurtriers. Dañ leen indil au détail lépp li leen war ngeen xam ko, mbokk téléspectateurs yi, di ngeen ko xam à temps réel fii ci seen chaîne Dakar Live TV.